Mais am na ay garabu ngóora yu baax yoo xam ne boo ko jëlee da ngay sëy ba doyal, am présence ak sa sëy, te da ngay am envie bi. Garab yu baax yoo xam ne da ngay sëy ba doyal, ku ci bëgg 77 929 21 07. Garab yoo xam amul benn effet secondaire, day faj hémorroïde, faj lépp. Man nag du ma wax lu ma gisut. 77 929 21 07, garabu ngóora jeex na.
Jërë ngeen jëf mbokk Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, jërë ngeen jëf mbokk képp koo xamante ni yaa ngi seenaan safoo seen émission bi de mbégte contentement chaque fois am ak yéen di leen jaajëfal. Yaakaar naa nag tey ñoo ngi toog ak nga xamante ni moom mooy Ndioro. Yaakaar naa kenn dootu ko présenté si réew mi, nekk koo xamante ni jàmbaar la, di béy waaram si li nga xamante ni moom mooy si Sénégal. Ñu bari xa bari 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 xam ko. Bon, tey nag Ndioro, yaakaar naa buñ la seetsee tey en tant que jigéen, dañ laa seet si ngir rek actualité, on peut dire à chaque fois comme ni ñu koy defee. Alors am benn problème bi nga xamante ne amoon na fi, te wóor na ni buñ toogee yow mën ngeen si expliquer lu bëree bëri bëri si diggante li nga xamante ne moom mooy Boury Bathily, live bi nga xamante ne defoon na ko ak nga xamante ni moom mooy moom ak Balla Gaye. Yaa ngi gis problème bi nga xamante ni jug na foofu noonu ba ku si nekk yaa ngi nekk di si wax. En fait polémique bi bari na, Boury Bathily warul live, dafa waroon live, dugg na fii, génn fii, mu dem ba nekk loo xamante ni coow penc la. Lu waroon nekk coow vie privée, ñu réglé ko entre ñoom. Léegi dem na ba nga xamante ni moom mooy actualité tey. Alors balaa tuuma ma bàyyi la nga nuyoo. Ndioro, maa lay nuyu di la ziar.
Waa Elmo, maa ngi lay fay. Di la nuyu, di la jaajëfal, di nuyu bépp sénégalais, di nuyu sama waajur bu jigéen, di nuyu sama waajur bu jigéen, di ñaanal sama waajur bu góor, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana firdawsi, Yàlla yeesal yërmande ci kaw moom, képp ku ko fa fekk ak ña ko fay fekk si. Waa di leen ziyaar yéen ñëpp, di leen jaajëfal.
Alors damay def directement si question bi: nan nga gisee par rapport ak li nga xamante ni moom mooy kii bi? Donte ni xam naa ni fan si Balla Gaye nga, loolu moom je pense que nëbboo ko, parce que bañ na ko bu Balla Gaye bu waajuram bu baax bi gaañoo sax, demoon nga ba këram jaale koy tout ça sans yooyu noonu, alors que ay safar ak yooyu yëpp da ngay dem. Bon, xëy na ni mooy loolu. Lan ngay wax si pro démb wala sax barki démb bi nga gisee live bi bu dee génn di ñaxtu en tant que jigéen?
Waa Elmo, man moom bëgg mu bëgg Balla Gaye, kenn mënu koo naatable. D'ailleurs ba papa waajuram bu góor décédé, dem naa ba foofu. Bien vrai que jotuma kaa gis, mais soxnaam bii di Boury Bathily, tey jii ni ñoom ñaar am problème, moom laa gisanteloo woon ak waajuram bu jigéen. Lii nag, problème bi nag mu nekk loo xamante ne rafetlu mu ko dara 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 dara. Daf maa naqari, métti na ma ba ci kanamu Yàlla. Ndax tey jii man bëggoon naa tey Balla Gaye tey ku koy dégg, moom muy moom, que ce soit muy moom wala Boury Bathily, ñu dégg leen ci loo xamante ne mooy jàmm, ah, mooy bànneex, mooy li nga xamante ne ni instant buñ ko defee àdduna yëpp dinañ jël exemple si ñoom. Mais lii nii daal nekk na loo xamante ne ñaawlu naa ko trop trop, rafetlu ma ko dara.
Yow d'accord ci live bi nga xamante ne Boury def na ko, génn live?
Non Elmo, Boury live bu mu def, man d'accord ma ci. D'accord ma ci dara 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 dara, ndax tey bien vrai que mer na. Mais ni dañ naan boo meree, bu la fekkee nga tëdd da nga war a jug taxaw. Bu la fekkee nga taxaw ko da nga war a toog, bu la fekkee nga toog da nga war a tëdd. Tey jii Boury xëy na dafa topp koleeram ba def lii mu def. Mais dañ naan ndandite bu naree jàmbaar, bu naree daanu cuune lay doon. Boury tey yëfu cuune la def.
Mais est-ce que c'est la première fois? Man d'accord mooy fi cuune la def, parce que gis nañu defoon na ko à l'époque, ay photo génn, ñu ne Balla Gaye da koo dóor, xam nga ba seen yaakaar ni tey nag tey mu defaat live.
Yaa ko wax ci say biir wax. Bien comme que lii amoon na ba mu génn ne Balla Gaye da koo dóor ak Jean, teew ñoom ñaar dañoo delluwaat nekkaat. Kon tey jii lu mu mer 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 mer, man pour man amul droit di génn di def ay live. Sëy dafa nekk loo xamante ne ni dafa metti, sëy dafa sacré. Gis nga sëy, ku ci yoonam newul, yoonam newu ci. Ñun ñi ay xale yu ndaw sax doo koy dugg sëy, war nañoo xam ne soo amee sa problème yow sa jëkkër, boo leen ko mënta régler yéen ñaar, régler leen ko ci biir famille bi. Mais pas ngay dem ci ay internet, ay live. Gis nga internet bi netul, Elmo. Netul, ndax yow tey ji da ngay génn nga wiri pande sa bopp, nga wax say problème yow ak sa borom kër, ku la war a xamal xamal la, ku la warut a xamal xamal la, te nga foog ne sa aajo mun na faju lool, alors que sa aajo du faju. Au contraire, dangay wàcce sa bopp. Man Boury bi, man dama nekkoon koo xam dama ko naw, dama ko respecté, dama ko fonk, dama ko doon xoolee comme idole. Na xam nga lan la? Imagine toi yow nga Boury ak Balla Gaye, dégg naa ñoom ñaar seen jaar-jaar dafa metti. Am na ñu bëgg, am na ñu bañ, ñuy rayante di fight, di rayante di fight, ba tey jii nii Yàlla dogal ñoom ñaar ñu sëy, mu toog di ko muñal.
Lu metti fekk ko fa, lu neex fekk ko fa. Ah, ba mu jur fi ñoom ñaar ay doom, am fi ay doom, macha Allah. Man ma naw ko ci loolu, ñee ko ci loolu, def ko référence. Kon tey jii Boury, même Balla Gaye tey bu ko doom rey sax, ñoom ñaar tey waroon nañ koo mën a régler seen biir wala ñu régler ko ci biir famille bi. Xam nga lu tax ma wax la loolu, Elmo? Ndax suñu maam ji ki na laam, yal na ko Yàlla guddal fanam. Dégg naa ko ci ay woyam, bien vrai que yàgguma, mais mu ngi naan sëy xare la. Saa yooyu ci juróo doom jam nañ la. Sëy dafa metti, waaye boo ko mënee na nga góorgóorlu sëy ngir njaboot gi.
Boo ko mënee.
Boo ko mënee.
Boo ko mënee.
Kon Boury, même bu sëyatul sax ngir amour diggante am Balla Gaye, dafa war a sëy ngir ay jabootam. Ndax Boury tey jii, macha Allah, am nag Balla Gaye ay bant bu nekk, te tey jii ay doomam tey ëllëg dañuy màgg, mu duñu taxaw, mënuñoo, mën nañoo taxaw ñaan leen seen yaay moo fi defoon ni, seen papa moo fi dóoroon seen yaay. Mooy gis nga nit da ngay wutal sa doom way boo xamante ne ni way bu baax la. Boury liggéey na lu mu liggéey ba heure bi, donc bu mu ko yàq.
Yow mi conseil jigéen ñi des fois si seen négocier tout ça genre yooyu, est-ce que sës tax na mu war a def live? Parce que xam naa ne de bien vrai que d'accord si li nga xam te ne moom mooy live bi, est-ce que sësul woon? Est-ce que parce que boo xool si biir waxam mooy naan nit dina fi toog muñ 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 ba xëy dee.
Dëgg la, Elmo, quel que soit alpha ak problème mu lu mu munti doon. Ba mu demee ba sës, mënoon na waxtaan ak waajuru Balla Gaye bu jigéen, mooy seen kilifa.
Est-ce que loolu indil problème bi? Parce que maa ngi dégg ñu naan yaa ngi si sama yaay mu ngi feebar, nga bàyyi fa sa doom dem.
Mais tey jii Boury am na ay mbokk.
Est-ce que loolu indil problème bi?
Boury am na ay mbokk. Te ci biir live bi boo dégloo, Boury mu ngi naan Balla Gaye na dem seen kër. Bu demee waxtaan ak seen waa kër. Pourquoi pas moom muy digle loolu Balla Gaye moom njëkkeewul loolu. Amaana tey bu demoon seen kër tey mun nañ ko régler seen famille, te ñun ñii kenn du ci am accès. Mais tey jii lu tax ñu am ci accès ba di ci wax, c'est parce que moom moo tëggoon na tama, moom moo bindoon na tama, ñu tëggee ko ñaari boor, te moo ko teg ci penc bi. Kon boog lu ñu toog ci penc bi, kenn ku nekk rek am nga ci sa wàll. Su mayonnaise la rek, ku ñëw rek cap.
Non, fii rek nit ñi sax dañuy wax pour ëllëg, xam nga, wala boog ñeneen jël si exemple, parce que cas yu mel ni bu amee mu nekk si penc mi, alors gars yi si génn di wax, alors que ñeneen ñi mën si jël exemple pour bañ a def ni ni mel.
Dëgg la.
Je pense que loolu.
Ndax tey Boury xolam jóg na, génn na wax, am na ñu ko faral, am ñoo xam ne faral ñu ko. Sànq rek maa ngi déglu benn xale bu jigéen. Mi ngi naan Maître El Hadji Diouf na jàppale Boury pour ñu dem si justice. Pour man kaa bi du loolu. Gis nga diggante ñaar ñu bëggante, Elmo.
Loo si wax ne nga
Lu ci waay di wax na doon lu leer. Bu dee lu toll na tarafatar ay na doon lu leer. Xam nga lu tax? Danga ciy ñaaw su ëllëgee ñoom ñaar ñu nekk. Comprendre nga? Di nga man de, man chaque jour man dama ko daan wax sax, man ba samay am na sama yenn ami de classe yoo xam ne xam nañ ma ci loolu. Dama doon wax naa man sama diggante ku ma bëgganteel, lu ci waay di wax na doon lu leer, ndax loo leen ma wax dinaa ko ko wax. Kenn sama benn xarit, maa ngi koy nuyu de passage, Assane Nazar Mbow, moom sax moom da chaque jour day wax loolu, day dem ba toog ci yaayam naan ko Ndioro de digganteem ak borom këram dama ciy neutre. Ndax chaque jour danaan loo leen ma wax dinaa ko ko wax. Donc mbëggeel dafa nekk loo xamante ne dafa garaaw. Kooku noonu naan Boury na dem ci justice. Loolu yoonam newu ci. Boury ak Balla Gaye nu ñuy def ba juboo ñoom ñaar xam nañ ko. Xëy na nag Boury dafa def na erreur, te Boury dina ko regretter amèrement, dina ko regretter. Ndax instant yi mer na mu def, mais fu mu toog nii fekk nekkuma Boury fu mu nekk de, mais Boury mu ngi koy rëccu. Ndax nit ki tey mënoo toog ci penc bi, toog ci télé nga tagg ko, ëllëg nga toogaat ci télé nga xarab ko. Loolu mënut a nekk, Elmo, c'est impossible. Man su ma xasee ba ne yow la, ba xas ba tagg la, ma rusaat naan man taxawaat di la xarab ak loo munti def, ma rusaat naan ëlbatiku, ndax gor moom loolu. Du ma balaame Boury nag, du ma balaame Balla Gaye, faruma ci ak kenn. Mais Boury lu mu def man d'accord ma ci.
Aussi lu tax jigéen ñi des fois bu ñu meree rek dañuy génn di kii, te alors que am na jour yoo xam ne kontaan nañ te génn ñu?
Merci Elmo. Tey jii yow nit ki lim sa borom kër lim la def, wala sa soxna lim la def, ba nga mer teg ko ci penc bi, ñëw ci internet bi di wax. Amaana sa jëkkër defaloon na la loo xamante ne mbégte boo xamante ne loo bonheur boo xamante ne tey jii waroon nga tey jii génn tey wax ko, génnoo wax ko. Mais ñun jigéen Yàlla moo ñu bindee noonu.
Yéen dégg naa ay ñaari
Ñun bu neexee garaawul. Mais bu naqaree ñëpp xam ne dafa naqari. Te àdduna du noonu. Elmo, sëy dafa nekk loo xamante ne nii dafa garaaw. Ndax loo xamante ne da nga ciy dugg, nga ne yow da nga cee ba nga bëgg a nekk sa borom kër pour l'éternité. Da nga cee bëgg a am njaboot yu baax. Ah, bañ na ko yow bu ñuy muur ñuy sëy la ñuy wax sëy neexu muñal. Muñal képp Kuñ ko wax, xamal ne foofu nga jëm neexul, ndax bu neexoon duñ la wax muñal. Te sëy nee nañ kaani la ak suukar.
Mais sëy, man est-ce que moo sëy neexul? Man est-ce que man gëm xaw naa ko gëm? Man dama jàpp ni manque de compréhension la ak manque de compréhension, alors que nit ki boo nekk ak nit ki, man pour man, selon man sama avis, da nga ko war di comprendre, alors que yenn jëfam yeeg yi wala yenn yi def yi nga comprendre ko, xam ne que kii bu tolloo fii ni lay mel, bu tolloo fii ni lay mel, alors que yow di nga ko mën a maîtriser, te parce que loo maîtriser rek, alors di nga mën a wéy ak moom. Sëy nag neex na nag yow.
Merci beaucoup Elmo. Ñun sëy neexul boo ko déggee, ñun dañoo judd fekk ko fi. Fekk suñu maam di ko wax, suñu yaay di ko wax, suñu papa di ko wax. Donc ñun ñu am habitude boobu am dem di ànd ci loolu. Sëy neexul Elmo, sëy neexul. Xam nga tax sëy neexul? Yéen ñaar, yow ak nit, yow nit ak nit, jëkkër ak jabar, mun nañoo nekk ba ñuy nekk ci relation ñu yàgg, mais nit mënoo koo xam à 100 % sans que yéen ñaar nekkoo leen ci benn kër di yeewandoo, di defandoo nii. De fur et à mesure, chaque jour di nga xam benn jikko bu ndaw dina génn boo xamante ne xamoo ko woon ci nit ki. Comprendre nga? Mais bu rek Balla Gaye, pour man ñoom ñaar dépassé nañ foofu. Ndax ku dund nit ay années, des années et des années, am ci njaboot yi nga am, pour man yéen ñaar dépassé ngeen seen xamante ak ñàkk xamante. Ñoom ñaar xamante nañ à 100 %. Te Balla Gaye tey bu dóoree Boury, man dama yaakaar ne man ci sama xel bu gàtt que ñoom ñaar yàgg nañoo dund lu mel noonu. Ndax jëkkër ak jabar, Elmo, tey mënu ñàkk des fois ngeen fayet, ngeen xeex, ngeen rayante. Mais bu leen paree, lal bi yéen a koy bokkaat de. Lal boobu ngeen bokk guddee, mun ngeen fa waxtaan li ngeen di waxtaan.
Te fu ngeen jubóo
Man pour man, merci beaucoup, pour man ñoom ñaar lii nekkul lu bees ci ñoom. Te Boury, Balla Gaye dooru ko mu toog di xoole. Peut-être ñoom ñaar dañ doon xeex, ndax couple boo fi gis, couple bu neex boo fi gis laa la wax de, amaana ci kaw lañ lay wan mu neex, mais su suuf xamoo lu ñu dund. Ñoom ñaar ñi ngi rayante, mais bu ñu paree dañ koy lijjanti ñoom ñaar seen biir. Moo tax ma ne ñu ciy wax di ci ñaaw nañ ci maanu. Diggante Boury ak Balla Gaye, wax ma sax Boury ak Balla Gaye, diggante jëkkër ak jabar war a farak ger sax, dañ cee war a maanu.
Mais yéen fans Balla Gaye yi nee nañ borom ñaari galawee moom mooy moo tane, parce que moom mosoo koo dégg muy suwaar mburu parcelle bi di Modou Lo.
Ah, man moom wax dëgg neex
Parce que maa ngi gis ay post yoo xamante ni gars yi fans Balla Gaye yi jigéen ñi nañ Balla merci, Balla mooy loolu du ne fii.
Non, ñoom dañoo juum rek, ndax yaakaar naa ne tey jii ñoom bu dee ñoom ay jigéen lañ. Balla Gaye lii bu ko defee, bien vrai que sama fans la. Moom itam def na erreur, ndax jigéen ak lu mu mënti def war nga toog nga waxtaan ak moom. Bu fekkee ne mer nga ba mën a too toléré, nga génn nga dem sa yoon. Man yaakaaroon naa ne tam loolu moom mooy gën, mais du ma nekk fan si Balla Gaye ma ne damay encourager Balla Gaye ci li mu def. Non, non, ndax tey ji man jigéen laa, te man dama nekk ci néegu sëy, te bëgguma tey ji ëllëg man tamit sama jëkkër di ma dóor. Bëgguma ko, ndax sama jëkkër tey ji bu ma dóoree, ah, dinaa am lu ma naqare sama xol. Kon man lépp loo xamante ne nii man bëggal ma ko sama bopp, waruma koo bëggal sama moromu jigéen. Comprendre nga? Modou Lo tamit peut-être tam moom moo xam moom tam li muy dund si biir néegu sëy, moom ak ay jabaram, mais ku nekk ak sa xel fu mu toll. Peut-être moom tamit ay jabaram ñu ngi dund lu tar, ñu gën a tar ka Boury lu muy dund, ndax fii gis ngeen fii wax rek moo fi am, mais dégg ma, fii wax rek moo fi am, mais ku nekk instant ku nekk li ngay dund xam nga ko. Non, non, waxee ma foofu, mais xel yi ñoo bokkul, xel yi ñoo bokkul. Peut-être Boury nu mu def, man instant bi man li ma metti mooy Boury tey ji bis bu toogatee gis tey ay nit tey di balaa ma jëkkëram wala di ko teg yenn lii, man gëmu ne Boury dina amati, dina génn pour mën a jël défensif am, ndax dafa xas su Balla Gaye ba pare.
Waaw, laay faru ko woon def.
Laay faru ko woon def, dafa juum.
Waaw, daa juum yow, selon yow daa juum.
Dafa juum, selon man dafa juum, te sax dafa juum nag. Dafa juum. Lu mu def moom wax dëgg neex Yàlla rafetlu.
Est-ce que yaakaarul woon ni que bu defee lii moo nekkoon solution, parce que mooy doon dégg wala boog da doon bañ fi mu toog noonu Balla Gaye fekk ko fa?
Moo tax ma ne la jàmbaar bu naree daanu cuune lay doon.
Dafa jàppoon
Boury tey jii nii amaana mook Balla Gaye yàgg nañ dund lu mel nii, kenn mësu ko cee dégg. Mais tey lii moo waroon am rek. Lii dafa waroon a am, dafa bokk ci loo xam dafa bokk ci destin am. Ala kulli xaal da cee waroon jaar ñoom ñaar, lii moo waroon am rek. Donc man dama ko ci balaame, dama koy ñaanal, dama koy wax rek en tant que jigéen ak jigéen, en tant que mag ak rakkam, ndax Boury xam naa ne bu ma matul mag mat na ma tànta. Ah, mu delloo ci waat xelam, xam ne Balla Gaye ñoom ñaar lu ñuy dund mënuñoo mënatuñoo dund lu gën a metti que ñoom ñaar lu ñu dundoon, ndax seen jaar-jaar ku ko dégg, ku ko xam Boury xam Balla Gaye, di nga dégg ne ñoom ñaar seen jaar-jaar neexul woon. Seen diggante commencement neexul woon. Donc na toog muñ rek mu sëy, nga xam ne sëy moom Yàlla moo ko santaane. Donc nañu muñ rek ñu sëy, xam ne àdduna moom mooy loolu, lépp loo fi gis rek ay nettal lay mujjee. Mun a toog ba ëllëg toog Di nettal lii, Balla Gaye yóbbu na yaayam Màkka, jënd na leen kër. Donc où est le mal? Nañ rafetal diggante bi rek. Diggante bi xas na ba rafet, mbokk yi xas nañoo ba booloo. Fu deret am moom, fu doom juddu rek, xam nga ne foofu moom deret bi jaxasoo na ba pare. Kenn mënatu ci dara. Nañ rafetal rek.
Alors bi ñu jógee foofu, nuisette yi yéeg, dégg naa nag Sénégal ku fi sol nuisette, yaa ku fi sol nuisette ci Sénégal yaa ko jaay. Man loolu dégg naa ko, parce que da ngay def ay génne ay nuisette yu maanaam yu rare yoo xamante ni alors que góor bu ko gis da koy bëgg. Système boobu ak conseil yi ngay conseil jigéen ñi, jigéen dafa war a bëgg lu baax wala genre, man comprendre ma.
Waa Elmo, damay santaat Yàlla rek. Di gërëm sama waajur bu jigéen. Di gërëm tamit sama waajur bu góor, dafa nekkoon sama xarit, nekkoon ku sës si man trop. Bëggoon naa nag, ñaanoon naa Yàlla nag mu fekkee sama njëriñ. Mais Yàlla lu mu dogal jaam mënu ci dara, ndax doomu aadama da ngay programme, Yàlla programme, te yow sa programme ala kulli xaali mooy tegu, mooy génn programme Yàlla tegu. Nuisette yi nag dafa nekk loo xamante ne ni dama koo bëgg. Man dama bëgg lépp loo xamante ne nii jigéen bu ko defee sëyam neex rek, man loolu dama koo bëgg. Moo tax tey loolu moo ma dugal. Daan naa jaay nag ay yére, jaay ay dàll, jaay ay parfum, mais xam nga rek njaay bi mooy loolu. Des fois foo jaar da ngay dikk. Ñu koy sante Yàlla suñu borom, ndax Yàlla moom bu la teg, bu la naree defaral lu baax, il faut mu jël natt teg ko fa. Léegi si natt boobu noonu yow ngay jàngatee, ngay jëlee exemple wala voilà. Nuisette yi nag maa ngi koy jaay, wax dëgg neex Yàlla, te maa ngi ciy génn, macha Allah. Bépp façon nuisette bu jigéen bëgg rek am na. Am naa ay gamme fraîcheur, am naa ay petit time, lépp am na. Ba instant bi sax dama dem ba xam nga nuisette yi boo koy jaay, nit booy jaay nekku ñëpp dañuy am.
Mais nuisette yi, c'est nuisette commande la wala? Parce que gars yi dañ ne sa xeet nuisette maam dara da ngay romb da doo gis li ngay dem di commander la à l'extérieur wala man comprendre ma fa yenn xeetu yu raar yi ngay génnee ba man comprendre ma.
Non Elmo, nuisette yi commande la. Ndax dafa am sama benn système boo xamante ne ni moom lañ koy indi. Après man ma ñëwaat di commandé ci moom. Sista Fa, maa ngi koy nuyu de passage. Moom itam nekk nit ku baax. Bien vrai que ba ñu xamante yàggul, mais mi ngi jàpp ci affaire bu baax a baax a baax a baax a baax. Te jigéen bu nekk da nga war a bëgg lu baax, xool li nga xamante ne ni mooy bëggal sa jëkkër nga di ko def. Bien vrai que góor moom kenn mënu, dañoo doy waar, kenn mënu leen a satisfaire, loolu mënti def it teew tam bu ñu génnee dinañ xool leneen, mais dañuy def le maximum di bëggal suñu jëkkër ba feneen fu mu mënti dem it bu fa gisee leneen dina xam ne lii kat ñu ma koy defal, mais sama jabar defaloon na ma ko. Teewul tamit ñuy tarbiyu suñu borom kër yi, di xool lépp loo xamante ne ni moo leen di neex ñu koy def. Nuisette yi am na. Yéen góor ñi tamit ngeen di xool li ngeen xamante ne ni moo leen neex ngeen koy def.
Ndax góor tamit day toppatoo.
Ah, Ñun ñu leen toppatoo, yéen noonu ngeen ñu war a toppatoowee.
na toppatoo.
Ñu dañuy xool seen bànneex. Ah, ñun ñu ngi ci kër yi. Ah Elmo, ñu ngi ci kër yi, ñu ngi togg, ñu ngi leen, ñu ngi togg, ñu ngi occupé kër gi, occupé njaboot yi. Teewu guddi tamit ñu ngi leen di occupé yéen góor ñi. Yéen tamit na nga war a xewle dañu lu ñu neex, dañu defar ay surprise. Yéen a ma gën a xam. Ah, affaire yi moom ñaar la, sëy ñaar la.
Wàllum coaching, yow est-ce que du la jox buri nga buri sax yow coach ko?
Man damaa bëgg a coaché buri, man ci buri laay roy. Buri na ma coaché rek, nañu coachante rek. Nañu coachante rek.
Xel Modul, xel modul, parce que démb li mu def nii xanaa yow doo ko def.
Waaw, solo man moom duma ko def, franchement solo man duma ko def. Mais nuisette yi nag damaa bëgg sama gaay wax leen natt bi am na. Natt nuisette bi waaw, ndax xam nga ñëpp mënuñoo yor global. Nga ne danga tey da ngay jël tey benn somme bi. Te am na xale jigéen nag yu bëgg lu baax, Elmo. Am na xale jigéen yoo xamante ne da ngay gis koo xamante ne day jëndee valeur 100 000 francs wala valeur 50 000 francs. Nga ñëw ne ma: "Njooro, man kat dama bëgg tey nga defal ma benn pagu nuisette, defal ma benn pagu gamme fraîcheur, petit time, ndax tey damaa bëgg a bëgg sama jëkkër." Am na sama benn xarit tamit koo xamante ne sama xarit bu yàgg la, Mati Ndour alias Tima, maa ngi koy nuyu de passage, Mrs Ba, dëkk fee sa Zac Mbao. Nee na ma: "Njooro, ba ma amee doom ba léegi bëggaluma sama jëkkër. Maa bëgg a bëggal sama jëkkër." Léegi nag moom jox na ma benn lii nii valeur 75 000. Ne dafa bëgg ma defal ko ay nuisette, ay petit time ak ay pagu gamme fraîcheur. Léegi ba mujjee gi sax ma obligé ma ne est-ce que lii duma ko def natt boo xamante ne natt 100 000 ak natt 50 000, chaque jour am kuy teggi, mais da ku teggi du ma la jëndal, damay bàyyi ba mu am 5 jours ma dem jëndal 5 personnes yi nga xamante ne ñoo teggi. Te maa ngi ciy gis sama bopp bu baax, macha Allah. Ñoom itamit client yi Ñu ngi ciy gis ñoom itam seen bopp bu baax, te neen itam seen i jëkkër tamit ñu ngi ciy gis seen bopp. Ba tax na sax bu ñu xëyee seen jëkkër dañuy bëgg mujjee jël ay cadeau wala jël ay xaalis di leen ko may ndax seen jabar effort yooyu ñuy def. Donc àdduna loolu dongu la. Góor ma góor xale la. Ni ngay nabb nabbee sa doom neen ne boo bébé bu ndaw noo nga war a nabb nabbee sa jëkkër, ndax góor xale la rek. Danga koy neexal am ko, neexaloo ko, mooy loolu.
Dëgg la, am na solo, rafet na, kontaan nañ, émission bi neex na. Loolu tàggoo pour.
Ah, li may tàggoo mooy di gën a ñaaxaat sama mbokk jigéen ñi rek, di leen wax nañu gën a góorgóorlu, ndax jigéen Yàlla ci boppam moo njëkk a teral jigéen. Donc ñun nañu xoolaat suñu bopp bu baax, xam ne ñun jigéen daal mooy loolu daal. Ñun waruñoo def dara loo xamante ne dañu koy xeebee. Comprendre nga? Sama moroomu jigéen yi nga xamante ne amuñu borom kër tamit, ma leen di ñaaxaat ñoom tam ñu gën a fonk seen bopp, gën a sàmm seen bopp, xam ne jigéen amul lu dul boppam. Jigéen amul lu dul boppam. Man dama amul benn devise Elmo. Dama daan wax naan man benn doom bu jigéen laa ci sama yaay. Bintu Cissé, Cissé ngaari njar meew tëbbal glace, maa ngi koy nuyu. Yal na Yàlla guddal fanam, Yàlla bàyyi ko fa ba mu fekkee sama njariñ ci barke Alxuraanu kër. Benn devise laa amoon que man benn doom bu jigéen laa sama yaay. Sama yaay fu mu ay moromam taxaw ree, moom dafaa war a taxaw ree. Fu ñu taxaw siggi, moom dafaa war a taxaw siggi. Devise boobu laa amoon man ba may jànku. Donc may gën a ñaaxal xale jigéen ñu xam seen bopp, fonk seen bopp, jàpp seen bopp, te xam ne mooy loolu. Àdduna bi demagul fenn, daw am jaru ñuy daw ba bay daanu. Ay xale lañ, tollaguñu fi ñu amee bay ñàkk. Nañu respecté waa seen bopp, sàmm seen bopp, ak seen bopp. Borom kër yu baax fekk leen fa, macha Allah, takk leen ñu sigg seen bopp, sigg seen waajur. Jigéen bu nekk loolu lay ñaan Yàlla. Loolu daal laa ñaaxaat xale yu jigéen ñi, sama mbokk célibataire yi, di ñaaxaat tam sama mbokk marié tam ñu gën a góorgóorlu rek. Tam xam ne sëy moom neexul. Donc nañu góorgóorlu rek, jaamu ci Yàlla, te xam ne loolu la ñu Yàlla jagleel.
Jaajëf.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ciao.
Bopp maam.
Mais am na ay garabu ngóora yu baax yoo xam ne boo ko jëlee da ngay sëy ba doyal, am présence ak sa sëy, te da ngay am envie bi. Garab yu baax yoo xam ne da ngay sëy ba doyal. Ku ci bëgg, 77 929 21 07. Garab yoo xam amul benn effet secondaire, day faj hémorroïde, faj lépp. Man nag du ma wax lu ma gisut. 77 929 21 07, garabu ngóora jeex na.